Voilà, amis chers internautes de www.baoltimes.com, ñu am mbégte, contentement bu baax baax, comme ni ñu koy defee saa su ne rek, di leen toppal lépp li nga xam ne mooy xibaar si biir dëkk bi ak bitim réew bi yëpp. Comme tey niñ ko defee rek, saytu li nga xam ne mooy site yi nga xam ne saa su ne année bu jot da doon am ay gàllankoor si li jëm ci ay inondation. Ñuy jub ci li nga xam ne mooy hivernage bi. Tey l'équipe de Baol Times wàccoon sur le terrain, dem saytu woon li nga xam ne mooy zone yooyu noonu doon jàppante ak ay inondation. Dem nañ si li nga xam ne mooy Ngolomit, fekk nañ fa askan yi, waaye ñoom ñëpp ñu tënku ci benn kàddu muy Serigne Abdoulaye Khady Sène. Serigne Abdoulaye Khady Sène nag dékk nañ ko suñu micro, mu yaatal bu baax a baax a baax si li nga xam ne mooy jafe-jafe bi foofu ak ndox mi ni mu nungoo kër yi ak yàq gam fa yàq ak valeur ba mu fa yàq lépp, mu dikkalaat ñu fa ba fa ministre ba ñëwee tamit promesse yeen fa jëloon yëpp mu dikkalaat ñu si. Xëy na ñu bàyyi leen ngeen déglu ki nga xam ne mooy seen Abdoulaye Khady Sène, mu dikkal ñu si ay leeral.
Waaye fii de ñun mosuñoo bokk ci xeetoog mbënd, mosuñoo bokk ci li xeetoog luy taa, loolu mosuñu ko am. Depuis 69 ak léegi fii mosul taa ndox. Fii da doon taw ba noppi, xale yi di fa bël ci mbedd mi, ñu laal suñu basang ndax mu fendi. Kon fii mosuta am ndox. Léegi nag daraloon nag bi nga xam ne moo nekkoon foofu ci wetu marché bi, ci centre course bi, ci wetu stade bi, nag yi fii lañ doon jaar alxames bu ne. Taxoon na nit sax bu yoree 20 dërëm bu la waddee doo ko fa, da lay réer ndax ganus gu bari. Ñi nga xam ne taximaan yi nga xam ne taximaan yu mag yi la, nga xam ne yàgg nañu taxi, taximaan boo fi jël na ko yóbbu ma Ngolomit, jàkkay suñu bàyyi Macky Sall fa lay yem, ndax bu duggee Ngolomit day foncé ndax ganus gu bari. Bu fekkee ne dafa jóge boori marché, ma ngay yem ca boori sunu kër baay, sunu baay boobu, sunu baay Yëgo Mbaay, fa la yem, mooy tool baay Bara Seck foofu ñu naan Bosoli. Foofu ñi nga xam ne moom la tijaan yi julee Tabaski mbaa korité bésu it ci boo jógee marché, foofu lañ doon yem ndax fi bari suuf. Kon nag buñ demee nag léegi ba ñëpp di ñu yërëm, mbaa ñëpp seen xel nekk ci ñun ngir ndox moo xam ne mi ngi yàqal saa su nekk, kooko Yàlla teguñu ko. Coobare doomi aadama ci la jaare ba ñëw si ñun. La ci jiitu nag mooy soxna Aminata Tall bi mu nekkee maire. Soxna Aminata Tall bi mu nekkee maire ci la jëlee ndox mi doon taa Thierno Kandji yëpp, def ko canalisation, andi ko ba ci ñun, mu bàyyi ko fi. Te ñun bi ñu dëkkee fii lu ëpp na 100 at, ndax suñu baay Macky Sall fii la gënee àddina. Kon xam nga loolu yàgg na. Ah, maam Thierno Kandji bi mu ñëw fii la fekk sunu maam. Kon fii bi ñu ko dëkkee kenn xamul ñaata at la. Ay tabax yu valeur la moo fi nekk. Kon boo ñëwee nga jëlee canal andi ko ba ci biir koñ boobu, nga bàyyi ko fi ci biir digg, ci digg kër ga, ci digg nit ña, te amul benn bassin, amoo fa taxaw bassin de rotation ndax biir kër la. Te fi nga war a yóbbu bassin bi motul 400 mètres, normalement lor nga ñooñu. Loolu nag moo ñu yebee ndox mii di ñëw. Ndox mi nag li tax mu gën a bëri nag, ba Malick Fall ñëwee di maire, dafa ñëw andi fii benn canal ba sunu buntu kër, mu bàyyi ko fi. Canal boobu nag moo ñu gën a lor, ndax guddi ak bëccëg day andi ndox, te mu ngi dépendre ci courant. Bu courant coupé, dootul pompe encore. Ni ñu ko defee baaxul, ndax biñ ko commencé di defar canal bi, dama ñëw ma technicien ma ne ko: "Yow yaay defar." Ma ne ko: "Lii de awul yoon." Mu ne ma: "Père," loolu ma wax, mu ne ma: "Père, lii lu aw yoon amu fi." Ma ne kon jéggal ma, ndax ni ma tontoo foogu ma noonu la may tontoo. Ma ne kon jéggal ma, bàyyi ko. Ndax lu tax ma ne ko awul yoon mooy fi ndox mi war, fii nga xam ne canal bi fa la war a jëlee ndox mi, foofu moo gën a kawe fuuf. Kon léegi canal bi dafa tiim ndox mi, kon mënu koo xëcc. Bu fekkoon ne ndox mi dafa tiim canal bi, da koy xëcc. Mais fekkee ne canal bi dafa war na xóot à 20 centimètres, léegi canal bi dafa yëkkatiku à 40 centimètres, kon mënut a xëcc ndox mi. Moo te encore li jógee ci dëkk bi chaque jour day verser ci biir koñ bi, waaye ndox nekkul ndoxu nawet bi de, ndox canal bi moo koy def. Léegi nag nangu na kër yëpp, yàq na kër yëpp. Lii daal moo nekk ci nga xam ne moo nekk ci canal bi. Ñun nag suñu paree mooy Canal bi ko Malick Fall defee ba léegi, boo demee de ma nga defee am na juróomi bunt yoo xam ne kenn ubbu ko, juróomi bunt yoo xam ne kenn ubbu ko bi canal pare ba léegi. Kon xam nga kooku toppatoowul liggéey boobu. Mbaam xuux day daanu ci biir canal bi, kenn du ko mën a génne, day nëpp. Wax nañ ba sonn, du service d'hygiène bu ñëw, du kenn ku ñëw fii, kenn du fi ñëw daal maanaam pour toppatoo ko. Kon loolu métti na ci ñun daal. Ministre bi mu ñëwee fii, ñoom waxuñu ministre ngi fi ñëw. Su ma yeboo ñoom dañoo yoxosu, li ñu naan yoxosu, tàggoowuñu kenn, yëgaluñu kenn seen ñëw. Dañoo jékki-jékki rek dara ci ñëw. Biñ ñëwee itam laaju ñuy fi dëkk, dañoo ñëw taxaw rek. Léegi ku ñu tasal ci mbedd mi wax ak yow. Ci la ma xale yi fekk maa ngi julli, xale yi ne ma ah am nañu taxaw fii de di wax ci wax ndox mi. Ci laa génn ñëw gis leen, xam ne ay autorité, mais boobu sax xaw ma ne ministre de l'intérieur lay waxal. Déedéet, man bi may wax ak moom xaw ma ne ministre de l'intérieur, ndax tàgg waxuñu kenn dara, dañoo yoxo su ñëw. Ministre bi nag ci laa ko wax ne ko depuis xaw ma ne ministre nag, waaw, depuis 69 ak léegi fii mosul am ndox, comme ni ma la wax léegi. Ne ko dañ naan vallée de Sine, ma ne ko waaw, ma ne ko vallée bi, ma ne ko ndox mi di ñëw fii, mu ne ma ne ko du vallée, du problème vallée, ñun dañoo nekk ci sécheresse, kon du problème vallée, ndax ndox mi jógewul Siin ñëw fii, jógewul Kajoor ñëw fii, jógewul Gànnaar ñëw fi, jógewul Saalum ñëw fi. Ndox mi lan ban ndox la? Njaar mi dafa yaatu léegi, ñëpp néegu ñax yi jeex nañu, néegu seng yi jeex nañu, li fi nes mooy ay étage, ay terrasse, karo karo sa kër, karo la mbedd mi. Léegi ndox moom doon taa nag lépp taaxatul, amatul fu mu jëm. Léegi ndox moom moo werse fi gën a xóot. Léegi bi mu werse fi gën a xóot nag, dañ ko canaliser, ñu andil ñu ko ñun ñi nga xam ne amuñu woon ndox. Loolu moo ñu lor. Mais ministre bi li mu waxoon yëpp defuñ ci dara, dara lañ ci deful. Waxaat naa rajo ne ko defuñ ci dara, ndax ministre dafa waxoon ne danañ andi pompe bu baax, en attendant muy pompe ndox mi di ko yóbbu carrière ba ñu mën a am solution bu ñu defaree canal bi. Deuxième fois dafa waxaat ne dina andi ay pompe yu ndaw ñu dugg ci kër yi, manque ndox yi nekk ci biir kër yi. Loolu amul, defuñ ci dara. Ma ne wax, ma wax monsieur le ministre ne ko président Macky Sall, yal na jàmmam yokku, amin. Xaaj bi mu ñu joxoon ñun bi ñu yàqulee, ku mel ni man yàqule na ma ëpp na 1 million man. Xaaj bi mu ñu joxoon ñun pour dimbale ko ci mbënn mi, gars yi ñëw nañ fii, photo nañu, enregistré suñuy tur, jël suñuy carte d'identité, ne Macky Sall xaalis bi mu la yónnee moom la ñu war a jox. Xaalis boobu gisuñ ci dara te ñoo ko moom, dara lañ ci gisut. Kon kilifa toll ni Macky Sall waruñoo jox xaalis ñun war koo jëriñoo, ñoom ñu téye ko. Ci laa wax ne gouverneur benn carte la am, préfet benn carte la am, sous préfet benn carte la am. Kon ñooñu mënuñoo tax président gagné. Ñooñu dañu war a liggéey ci li leen président sant ngir ñun peuple bi, ñun baa doole yi, ñun nga xam ñoo fi dëkk, ñu mën a kontaan ci seen liggéey. Président kon président bu ñàkkee njaareem fii jëm Ngolomit, ñoom ñoo ko teg, ñoom ñu fi nekkal président ñoo ko teg. Ndax xaalis bi ñu président jox gisuñ ci dara, gisuñ ci dara de. Man maa fi mag fii Ngolomit bi yëpp amul luñ ci gis. Te xaalis boobu nekkul xaalis bu ñuy séddale, déedéet, dafa am destination. Ndax nit ki boo fekkee da nga jël carte d'identité am, photo këram, interrogé ko mu wax la, kon xaalis bi amul bu ñuy séddale, da ko jox, da ngay ñëw directement jox ko. Ciment, matelas, xaalis, da gisuñu dara. Waaw, bi ñu woowee nag ba ñëw, am na ñu jox juróom benn saako ciment, ñi ñaari saako ciment, ñi ñetti saako, fa la yem. Kon baaxul ndax nga signé ci turu nit, jël li mu waroon a jël, loolu lu mu doon envie de confiance, c'est une vol, c'est une avis de confiance, vol la. Ndax bu ñu la confier dara nga jox ko, joxe woo ko, téye ko, ña ko war a jox, ña ko war a jot nekk di xool te joxoo leen ko, kooku càcc gu bon la. Wax naa ko ne monsieur le procureur, mu ne ma ne ku sàcc fii ganaar mbaa xaar mbaa béy, bu ñu ko àndee nga jàpp ko. Ñun nag dañoo jël suñu xaalis, ñoo ko moom, kenn moomu ko, nañ ñu ko jox, nañ ñu ko jox, mayewuñ ko tey, mayewuñ ko suba. Ndax suñuy doom, suñuy njaboot, lépp dañ koy jënd, kenn mayuñu ko. Kilo ceeb yeeg, saako ceeb yeeg, facture courant yeeg, facture ndox meeg, passe taxi yi, is lépp dañ koy jënd di ko def. Taxi yooyu moo ñëw ci gouvernement, ñu jël ko joxaat ñu ko. Fii ñu toog a toog nii, kenn ci ñoom ñëwagul fii Ngir waxtaan ak ñun ci mbirum ndox mi. Amul kenn ci ñoom ñëwul. Maa fi mag laa wax de, kenn ci ñëwul. Xam nga da ngaa ñëw laaj ko xale boobu, mag moom mun la deet aw ma ndigal wax, dem ci suñu kilifa mu wax ak ñoom. Kon maa lay xamal ne kenn ñëwagul fii wax. Léegi nag am na barki démb sapeur ñëw nañ fi andi fi benn machine bu mag, mooy machine bii ci bunt sama biir kër, pour luy xëcc ndox mi jëme ko kambi suuf, jëme ko carrière. Loolu am na, mu ngi fii. Am na démb ñu fi ñëw andi ay baramaan naan dañuy nettoyer canal bi. Man leen canal bi amul tilimut, canal bi mënut a jël ndox, mënut a jël ndox, ndax canal bi dafa sut ndox mi. Kon jarul ngeen ko jaar, jarul ngeen ko nettoyer, amul benn problème. Problème bi mooy lan? Mun naa canal bi mun dafa tiim ndox mi. Te li tax mu tiim ndox mi mooy bi ñu andee fii latérite bi pour defar tali bi, gars yi dañoo teg ba guddi ñu tonni waat latérite ba yëpp dem jaayi ko. Fii xóot moo gën a yokkaay xóotaay bi. Léegi nag li ci des mooy ñoom dañu war a andi fii ay camion suuf rempli fii suuf ba mu feesaat dell. Loolu la ñu waxoon, defuñu ko, defuñu ko. Kon nag lii man maa la ko wax, man Abdoulaye Cheikh Khady Sène dëkk Ngolom Mbit, maa la wax loolu. Xam nga nguur kenn du xeex ak moom, boobu wax ju yàqu la. Nguur da nga koy wax li nga bëgg, bu ko defee nga sant ko sant Yàlla, bu ko deful nga sant Yàlla te jàpp ci Yàlla di dund sa néew doole. Ñun waa Ngolom Mbit bii, koñ bii, li fi toxu ci ay kër kenn mënu la ko wax, ñi fi yàqule ci ay kër kenn mënu la ko wax. Dama leen wax leen, wax naa bañ dégg ko, wax nañ bañ dégg ko, buñ defaree baax na, buñ defarul baax na. Ñun dañ ñoo yar, duñ yàqal kenn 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 ci àddina, duñ yàq alal kenn ci àddina, duñu saaga kenn ci àddina, duñu xaslu kenn ci àddina, ndax kenn yorul suñu dund. Mën nañ laa wax nag liñ bëgg, mën nañ laa wax tamit lii suñu métti métti, waaye tax ñu xas la du tax ñu saaga la, du tax ñu déet, ndax ñun dañoo juddu juddu rafet, ñu yar ñu ci lislaam. Kon nag li ñu mën a wax mooy waxi lislaam, waxi gor. Waaye taxaw ci télé bi di sànni pono, di lakki pono, di sànni xeer, di rey ay nit, di gaañ ay nit, ñun duñ ko def tey, duñ ko den suba. Milliards Sénégal yëpp bu ko Macky Sall buuboon yóbbu ko tamit, du tax ñu lakk pono, du tax ñu saaga kenn, du tax ñu xuloo kenn. Yàlla mi ñu fi andi woon moom lañu yaakaar mu ñuy dundal ba saa yu ko soow mu jëlee ñu fi, waaye yaakaar ñu koom-koomu kenn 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 ba tax ñu wax lu ñaaw, ba tax ñuy def lu ñaaw. Duñ ko def tey, duñ ko def suba. Ak fi kambi suuf nekk te nga xam ne mënta fees, dama ne mënta fees, motul 400 mètres. Kon buñ jëlee pompe bi di ko jokkale ay raakool ba ca kàmb ya, kon gasoon ko canal ba ca kàmb ya moo gën. Ndax pompe bi mënu koo teg bu bees la nag, muy taw mu noyé, kenn du ko mën a defar ndax mu ngi taw taw bëri. Bala ñu ko defar mu yàq li muy yàq ba noppi, muy médecin après la mort. Kon kooka baaxul. Te bu nga jëlee quatre plan boobu am loxo bi, bala une semaine, une semaine laa wax de, liggéey boobu mot, ndax motul 400 mètres. Léegi kambi dafa bëri ay yeew, bëri ay bagages. Kon ñi dëkk foofu, dëkk ci wetu taw feex bi, yoon taw feex bi, dañ leen fi war a jëlee, jox leen ay kër yu baax, ay pàkk yu baax ñu dëkki fa. Ndax ginnaaw kambi suuf, sow bi ak siin bi ak bëj Kajoor bi yëpp te ay suuf la loo xam ne kenn dëkk gu fa. Kon jëlee leen foofu nag moo gën fuuf ba leen foofu, yooyu di leen rey, jaan yi di leen jàpp, yeew yi di jàpp nit, kooku baaxul. La ca des mooy carrière bi, mooy gouverneur mbaa may maire, su fekkoon man maay ñoom dinaa jël camion dem ba ca dexu Fuuta ba, jël fa ay jën yu baax, mbaa jënu Kolda mbaa feneen, jël fa ay jën yu baax, jënu dex, ñu sotti ko ci biir kambi suuf bi, mu doon njëriñu ëllëg. Ngeen toppatoo kambi suuf bi, dindi mbari yi fi nekk yëpp, barbare ko, grillagé ko ba nga xam ne kenn du fa mënati dugg, mu nekk valeur. Ndax man am naa fa tool li feet ko armeel yi. La ci tegu mooy kambi suuf bi bu feesee dafa war a jox benn kambi suuf bi nekk ceebo. Waaw, léegi nag tali bi fi mu nekk nii, su fekkee ne yéen yëkkatu leen ko lu mat 1 mètre, ndox mi day dagg tali bi. Te kon boobu waa ku dëkk boori Ndofène, xam nga boori Ndaam, boori Njàmbur, boori Daaru, dootoo mun a jaar foofu ndax day yàqu. Kon dañ ko war a yëkkati.
Suñ ko yëkkatee, ndox mi dootul mën a jaar foofu ci tali bi, day jaar sowu, jaar ci déeg bi, jaar ci déggu Maam Bàcc, wuti carrière bu mag ba. Loolu mooy gën ngeen toppatoo ko. Kër yi nekk foofu nga xam ne moo nekk ci Ngolombit jëm kër Bàcc, bés bu kàmbi suuf bi daggee, ñoom ñëpp lay yóbbu ci biir ndox mi. Kon nag ma wax leen ko ngeen dégg ko, jël ci seen matukaay te toxal ñi fi nekk. Moo gën yeew di jàpp nit mbaa leen di jàpp nit ngeen di daw, tax benn yeew bu ne mun naa jur 20 yeew. Kon 20 yeew yow bu fekkee fi ba bi fi ndox mi nekkee ba léegi mot na 10 at mbaa ëpp na ko. Kon yeew ñaata la? Mbaam xuux yi nga xam ne ñooy fi ñooy taxawaal ñoo ñuy sowee, ndax mbaam xuux bu ci yeew jàpp dem tëdd war na ko dem tëdd lu mat une semaine soo ko gënaat jàppaat beneen mbaam xuux. Mbaam xuux dong moo ñu sowee, waaye kon ba ñuy lekk nañ taalibe yëpp bañ jeex. Kon nag jóg leen ci kambi suuf bi ngeen aar ko ba xam touristes yi bu ñu ñëwee mun cee nekk di ci feexlu. Ñun ñii di doomi aadama, ba ñu nekkee doomi aadama nag, nite moo gën, ndax bu ñu la doomi aadama dong nga yem ca da ngay doon mala, loo neex def, loo neex wax. Waaye boo nitee da ngay jomba def lu ñaaw, da ngay jomba wax lu ñaaw, da ngay jomba lekk lu la lewul, da ngay jomba tamit wax wax yu rafetul. Ndax nag nit doomi aadama rek la, nay wax wax ju rafet, di jëf-jëf yu rafet, te léppay weesu, léppay weesu, léppay weesu. Kon nag yal na weesoo jàmm.
Ñoo ko déggandoo seen Ablaye Khady Sène foofu sa Ngolomit. Ginnaaw ban fa jugee nag, wàcc nañ fi nga xam ne mooy route Avignon bi, jàppanteeg stade bi. Seq nañ waxtaan nga xam ne mooy commerçant yi féete foofu noonu si cantine yi, ndax ñoom toujours dañuy jàkkonteel aussi ak i problème, ndax nawet bi fu mu ñëwee rek daanaka seen liggéey bi yëpp dafay yàqu, dem beeg dikk bi yëpp dafay am gàllankoor. Seq nañoo ak ñoom waxtaan, ñu leeral ñu ba ñoom tamit jafe-jafe yi ñuy dund foofu noonu ak ñàkk taxaw gi bi nga xam ne maire beeg autorité yi fi nekk yëpp ñàkk na leen kaa taxawu. Ñoom tey ñu bàyyi ñu déglu leen.
Dëgg la, waaw, secteur bi moom normalement day taa. Fi mu toll nii sonal nañu trop. Instant bi mu toll nii moom ñu ngi commencé tiit sax, ndax bu xasee taw ñun ñëpp day yàq suñu liggéey, parce que bu xasee taw moom bu nawet bi génne ñun liggéeyatuñ, defatuñ dara, dañuy toog, duñu am, duñu xam ne dañuy daan suñu doole, wut lu ñu yóbbu suñu njaboot. Léegi bu xasee taw moom loolu yëpp jusqu'à présent dootul am. Waaw, fi mu toll nii normalement bu ñu bëggoon ku ñu ci dimbale, jàppale ñu ci boo ndox mi dañ daal moo ñu gënaloon daal. Am nettoyé chaque jour ñu ngi wax, dañuy wax ba sonn, chaque jour ñu ngi wax, ñu ngi def. De autorité bu ñu yaakaar ak bu ñu yaakaar ne war nga ci mën a jàppale rek, ñun dem nañ ci moom wax ak moom, mais nag jusqu'à présent noonu la demee. Waaw, ba léegi ku ci mën a jàppale daal ñun moom lañ bëgg daal pour ndox mi jóge fi. Sonal nañu lool, bu xasee taw rek ñun am nañu problème. Jakarta maan yeeg oto yeeg yëpp dara dootu fi jaar. Da nga gis oto yi di fi jaar, jakarta maan yi nga gis ku dugg ba ci biir paan ci biir. Dañu daf ñu sonal daal, daf ñu sonal daal. Bëgg nañu ku ñu jàppale lool sax. Ah waaw, mën naa ne de, man de normalement man moom yëgaguma ci dara. Mën naa am nag muy wax ñuy wax ak gars yi nii, mais man moom normalement autorité yëgaguma ci dara ko ci kii. Malick Fall nag mi nekk maire am na un jour mu ñëw ba fii, fii la toog, ñun ñëpp ci banc yi fii waxtaan ak ñun, am lu ñu dig, mais jusqu'à présent ñun gisaguñ dara. Baax na.
De fii bu nawet jotee dañuy sonn, ndox mi dafay taa ci tëli bi. Clients yi daan ñëw ci ñun sax duñ ñëw ci ñun, clients yi dañuy wàññeeku. Ñun daal kuñ ci jàppale ñu jël. Waaw, ñu ngi jël suñu matuwaay di saafara lool kay, ndaxte ñu ne fii dañuy wut seen ak ñoom Pape Dieng ñi dañuy wut seen raakol di dugal ci canal bi pour ndox mi dem. Ci la ñuy yenn suba ba guddi, ci la ñuy nekk bët set ba heure bu ñu ñëwee ci la ñuy nekk. Waaw, wante ku leen jàppale it ñu jël, ndax doole du doy. Wax dëgg Yàlla nag de moom loolu moom xam yeggul foofu daal. Ñun daal ku ñu ci dimbale ñu jël, ñun daal ku ñu dimbale ci taataa bi daal ñu jël. Loolu daal laa xam ci li may wax. Ma sonn nañu lool. Waaw, ndaxte fii moom bu taawee dootoo fi gis nit, te fi lay ambulance di jaar. Loolu rek waroon naa tax sax ñu fi ñu yokk koo defar, ambulance bi fi lay jaar. Yooyu yëpp te ñun dootuñu gis nit, nit ñi dañuy wàññi, clients yi dañuy wàññeeku. Bu ma amoon message pour ñu jàppale, nañ ñu jàppale, ndax ay jigéen yuy daan suñu doole la ak ay ndaw yuy daan suñu doole. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla, dimbale ñu ci ndox mi balaa nawet bee ñëw.
Ngir Yàlla duñu am fu ñu jégg ba dugg suñu place yi fii ñuy wute lu ñu barkeeloo rek. Fii fépp day taa xeej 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 xeej, kenn du am foo jaar. Fii day fees dell akum ndox, boo bëggee ñibbi doo am foo aw. Léeg-léeg saret bu dikk fi jóog nit ñi fii. Sonn nañu lool, kuñ ci dimbali ngir Yàlla nu sant. Dimbali leen ngir Yàlla, sonn nañu lool ci ndox mi. Waaw, te ba fii mu ne sax ndox maa ngi fii ni xeej. Boo xoolee fii ne ndox maa ngi ni xeej xeej nit ñi, te ndoxum daaw la woon. Lan ñuy dimbali ngir Yàlla.
Ci laay ñëwaat comme Tolof tolof yi ñuy daj ci suñu rue bi, ñu koy wooyee rue d'Avignon. Rue bi moo gën a mag ci Diourbel. Boo xoolee, boo noo tudd Diourbel tuddoo rue bii nii. Donc mi ngi nekk ci yoonu stade bi jëm hôpital. Te dañoo xam ne dañoo gis ne chaque année ndox mi dafay taa. Chaque année tamit ñu woote wëllu ba sonn, kenn du ñu faale. Loolu tamit dañoo xaw a jaaxal trop, ndax dañuy wut ay louer ay groupe di pompe, def na lu nekk nag, mais xam nga dégguñu dara. Donc yow mi nekk porte de voix tamit, ñoo leen bëgg a xama tamit ne nga jàllale ñu suñuy maanaam suñuy jafe-jafe. Chaque année day répété wu. Man sax sama place dafa commencé woon a màbb fan yii passe laa karole. Boo xoolee nii sax, xam nga lii karo yu bees la, kenn fekk ma ci. Ñu ngi ñaan tamit, xam nga kii nekk maire fii nii muy Malick Fall, mu geesu ñu quoi, ndax rii bi nii sonn nañ trop. Boo xoolee yoonu stade bi, ndox stade bi fi lay versé wu. Yow gis nga ko ay yoonu yoon fii, ñaata yoon la gis ay saret daan si biir ndox mi, ñun ñoo leen di génne. Ñaata yoon la oto yi panne si biir ndox mi, ñu leen di pousse. Chaque année, ça fait 5 ans fii mu ngi taa, kenn waxul dara. Léegi lan mooy seen njëriñ ñoom? Lan mooy njëriñ li? Ñu ngi créé beneen tëli si ginnaaw, bàyyi tëli bii nii nga xam ne ambulance bi chaque jour fi lay jaar. Léegi lu ñuy wax non, xam nga ñu ngi si patati patata, bu ñu dikkee jox ñu essence 100 litres, ñu pompe ko ci mu jeexal, encore léegi mu ñëwaat di répété répété chaque jour. Nu ñuy def léegi ñoom? Question ba monsieur le maire, dimbale ñu ngir Yàlla, waaye nga jàppale ñu si lii nii, sonn nañ ci trop, sonn nañ lool. Nawet bàyyi ñu ni man sama damaa tiit sax, sama fit bi yëpp na rës, ndax client yi bëriwul. Tey ku romb fii nii mu ndox mi taa, da ngay dévier jaar feneen. Ñun fii ay borom kër ñoo fi nekk, yow gis nga bu baax. Ah mais bu ñu jàppalee ñu jël de, wax ji moom jaral muy bëri quoi. Li ñu war a def xam ngeen ko, def leen ko, donc ngeen dimbale ñu ci ndox mi nii. Li yàggut, ñoom dañu war a ñëw fii xool ñu ne fii, ñu jël leen yóbbu leen foofu noonu. Ñu ne ci dëkk, ñu ne ci rii bi fii xam tolof tolof rii bi la war a jël foofu noonu ci réunion yi, ñu toog ñu mën a xam. Mais tey bu ñu jëlee ñoom seen biir rek, du mën a xam lan mooy farata gi, lan mooy la ñuy saafara affaire yi. Noonu la demee. Comme ni nga def nii, bu ko ñëpp defee kon day baax. Ah mais loolu la leen di ñaan, bu ñu amee seen réunion yi, nañ ñu jël fii ñetti nit wala ñeenti nit, woo leen, ñu wax leen lan mooy tolof tolof fii nii, ñu mën a comprendre. Ñun suñu taxawaay mooy ñun ñu ngi mobiliser ñun waa bi yëpp. Presque fii nii am na presque lu mot ay 30 places. Ñun ku nekk da ngay def 1000 francs 1000 francs 1000 francs 1000 francs la ñuy def, jënd essence, luy suñu groupe pour mën a pompe ndox mi. Sinon bu ñu deful loolu tamit ñoo ci sonn, ndax ñun ñoo fi liggéey tey, ñoom liggéey wuñ fi. Ñu fi nekk ñoo sonn, mais ñu ngi góorgóorlu. Loolu rek la mën dajale suñu xaalis, wut suñu essence, xam nga, def suñu groupe pompe ndox mi mu dem, def am ko sa ndox mi day ñëwaat encore. Te fii nab la quoi, fii dex moo fi jaaroon. Autorité yi mooy lan? Mooy fi ñu war a defar da nga ko defarul. Waaw, fi ñu war a defar da nga ko defarul. Route boo xam ne ambulance bi fi lay jaar, xam nga, chaque jour fi lay jaar, defaruñu ko, bàyyi feneen defar feneen. Loolu moo nekkul yoon. Nit da nga war a defar fi nga war a defar, loolu mooy yoon. Wa dëgg dañ koy wax te dee li ñuy def jaarul, nekkul yoon. Ñun dañoo sonn, dañoo sonn. Kon ñun impôts yi ñuy fay ak yooyu fan lay dugg? Kon mu ñu defal lu ndaw li, seen taxawaay ci dëkk bi lan la? Ñu leen lancé message ngir Yàlla ngeen ngeen jàppale ñu. Bawol Bawol yi sonn nañ trop te ñu am jom lan.
Yéen a ko déggandoo. Ginnaaw bi ñu jugee foofu si route Avignon bi, dem nañ fi nga xam ne mooy si tëli TP bi. Foofu noonu tamit doon nañ fi jéem a réaliser reportage, mais ñi nga xam ne ñooy ñi sës foofu noonu di riverains yi, aussi tamit di victimes yi, ñoom dañoo jël décision ne dootuñ ci waxati, ndax suñu waxee dañuy wax ba sonn, waaye teewul toujours les mêmes problèmes mooy répété wu. Li leen gën a métti nag, ñoom wax nañ ñu ko, mooy xëy na seq waxtaan bi ñu waxtaan ak li nga xam ne mooy le maire, te mu xamal leen ne que carrément moom mbir mi mënu ci dara, yoonam nekku ci. Voilà, loolu doon décision boo xam ne moom daf leen a métti carrément, ba ñoom dañoo jël seen décision ne moom dootuñ ci waxati, ndax lu ñu wax dootul amati sens, ndax dañuy wax ba sonn waaye teewul chaque année même problème bi mooy répété wu waat. Mbokki internet yi baoltimes.com, liñ leen indiloon si seen reportage bi, xëy na du ñàkk ay yeneen i reportage yoo xam ne dinañ ko gën a yaatal ngir gën a approfondir li nga xam ne mooy jafe-jafe askan wi. Jërë ngeen jëf.